Ñu ngi lay nuyu.
Oui.
Léegi ñu bëggoon a xam rek naka nga jàngatee tey DPG bi, déclaration de politique générale Ousmane Sonko.
Di rafetlu DPG bi. Je pense que Sénégalais yi ko suivre yëpp, ñoom ñëpp am nañu mbégte ci clarté propos yi, ci vision bu leer bu mu présenté, vision bu président Bassirou Diomaye Faye. Donc di ko ci félicité, di ñaan li nga xam ni présenté na ko, Sénégalais yi am ci yaakaar ci 5 ans yi ak aussi ni mu ko prévoir fii léegi 2050, yooyu yëpp ñu mën ko matérialiser pour que guuta gi nga xam ni moom la ñu fekk réew mi ci at yii nu jógee, guuta yooyu ñu mën ci indi saafara.
Voilà, ci wàllum loi d'amnistie, parce que l'opposition bi nee nañ buñ ko abrogé, loolu du nekk njëriñ ci ñi fi nekk. La yow la nga ciy wax?
Dégguma.
Ci wàllum loi d'amnistie bi, parce que le premier ministre lu mu bëgg mooy ñu abrogé boobu les loi, mais ñi fi nekk, opposition bi nee nañ buñ ko abrogé du nekk njëriñ ci ñi fi xam ñoom.
Waaw, xam nga loolu daanaka demande peuple bi la, parce que peuple bi fépp foo dem, surtout famille victime yi nga xam ni seeni doom, seeni jëkkër, ñii di seeni mbokk dañ ci am ay ñu ci wàññeeku, ñooñu la ca xew dafa jaadu ñu xam ko. Moo tax par devoir de vérité, de justice, je pense que au moins li nga xam ni moo jëm ci ñooñu wàññeeku, Yàlla leen Yàlla yërëm te yéexee ñu ñooñu, au moins ñu mën a xam li ci xew. Donc loolu lu jaadu la.
Mais rupture sentir nañ ko, rupture sentir nañ ko ci assemblée bi. Voilà, merci beaucoup, ñu ngi koy.